رعاية القرآن ذي الآيات.
Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général des mourides, kuréel bi fas yéene saytu première édition jongante njàngum alquranul karim ci mboolem adduna bi, te ñu jagleel bis bi Seex Ahmadou Bamba Mbakke Xaadimu Rasuul, muy grand prix international jongante njàngum alquranul karim, lëkkale mboolem waa réew mi ak waa bitim réew. Mboolem jëwriñ yi nag ñoo ànd di leen yëgal ne képp ku bëgg a bokk ci jongante njàngum alquran mii te ñu jagleel ko Xaadimu Rasuul, ñu ngi leen di xamal ne tàmbali war nañu mbind ma 10 fan ci weeru février 2022. Mbind mi daañu ko taxawal 31 mars 2022. Kuréel gi nag ubbi na ay buntam, yaatal na ay bànqaasam, lawal ko ngir jàppandal képp ku bëgg alxuraan ak ku ko sopp te sun borom man loo ko. Jongante bi it liñ ci jublu moo di jàng alxuraanul karim daa ànd ak ngëneel, te mboolem ñi ko mokkal itam ànd nañu ngëneel yoo xam ne doomi réew mi lañ ñu def ay ndam ak jaloore, ñu war leen wan waa réew mi ba waa réew mi xam ne tolluwaayub alxuraanul karim ak fonk ko ak màggal ko ak jox ko ab cër fii la ci Sénégal toll. Képp ku ci bëgg a bokk, ubbil nañ la ay buntu. Bépp région bu waay nekk am na jëwriñ ju ca nekk joo xam ne soo jokkoo ak moom, loo ca sàkkoo leeral dana la ko xamal. Képp ku ci bëgg ay leeral, mën ngaa jokkoo ak jëwriñ yi yor numéro téléphone yi: Sëriñ Xadi Jaxate, jëwriñi Rabitatul Madarisul Qur'aniya nekk fii ci Touba ak la ko wër, 77 613 38 67. Sëriñ Fallou Ndiaye Mbeleñ ca Touba Darou Khoudoss, 77 650 05 33. Sëriñ Saliou Gueye Touba Xayra, 77 677 53 65. Maam Sëriñ Dia ca Touba Kër Ñang, 76 667 11 12. Sëriñ Moustapha Mbacké Ñaaxar nekk fii ci Touba Guy Mbind, 77 642 56 50. Sëriñ Khadim Touré ca Touba Soura, 77 559 63 36. Sëriñ As Gueye ca Kaolack, 77 655 14 66. Sëriñ Ousmane Sow ca Ndar ak la ko wër, 77 638 66 48. Sëriñ Mahmoud Arona Silla ca Kolda, 77 610 82 43, wala Sëriñ Ousmane Dia ca Matam ak la ko wër, 77 443 81 54. Sëriñ Malick Diop Thiès ak la ko wër, 77 652 28 79. Sëriñ Assane Diop ca Dakar Yëmbal, 77 602 16 39, wala Sëriñ Abdou Karim Niang Dakar Kër Massar, 77 640 01 73. Sëriñ Bassirou Gueye ca Dakar Kër Massar Nord, 77 357 71 99. Sëriñ Omar Kane Parcelles Assainies unité 5, 77 209 50 26. Grand prix international jongante jàng alquranul karim ren di première édition bi, te bis bi ñu jagleel ko Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul. Bëgg ku sun borom dogal mu mën alquran, mën nga cee bokk. Waaye nag grand prix bi, képp ku ca bëgg a bokk, lii mooy sart yi. Dañ ko def ay virgu, xaaj ko ñetti xaaj. Xaaj bu ci nekk nag am nañu ca féete. Xaaj ba ca njëkk nag moo di bu njëkk bi mooy da ngay mokkal alquranul karim ci tajwid ak tafsir. Ñaareel ba moo di mën a tari ci alquranul karim 10 isib yu njëkk yi, li ko tàmbalee ci ku am 7 at ba ci ku am 20 at. Ba ca des mooy da ngay mokkal alquranul karim tajwid ak tafsir li ko tàmbalee ci 7 at ba ci 30 at. Képp koo xam ne nag bëgg naa bokk ci jongante bii, da ngay fexee tari ñaari vidéo yoo xam ne bu ci nekk 3 minutes lay doon, nga yónnee ko ci numéro bii: 76 492 80 85. Bu ñuy jongante alquran tudde ko Xaadim Rasul, su ma mënoon tey alquran danaa ca feeñal saak cofeel. Alquranul karim mooy leer gi te bindeef yi gëlëm, buñ ko doon misaal mooy raw mbambulaan ko ak si dëtam. Alquranul karim mooy yoon wa ñeel ku jóg bëgg a dem, ngir ko soobu àgg ba am ay ngërëm yu ànd ak.